Wàccaay màggal gi ba tey, jamono yi xel yépp dellu si waat ci borom Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, taxawaayam, jaar-jaaram ak it la mu jot a liggéey ci réew mi. Professeur bii di Abou Samb ni dundin gu sell te yees moom la amoon. Moom nag diplomate la woon, waaye humanitaire la woon ci fépp fu mu jaar. Ñu teewlu ay kàddu professeur Abou Samb.
Kii def li mu def Sëriñ Touba ci niñ koy waxee, France la, France. Mais France mën nañ leen dédouaner, mën nañ leen baal, parce que mu ngi jëkkee ci say mbokk. Xam nga dañuy wax toujours naan lu la naqar rek, sa xarit moo la koy teg, sa mbokk. Xëy na ci français mën naa ko wax. Dafa am benn anecdote boo xam dañu ko jàngaloon bi ñuy jàng latin, muy Achille ak Patrocle. Achille ku guerrier la woon, xeexkat ku mënoon a xeex, mais Yàlla mayoon ko mu kenn du ko bal du ko jam, mais benn xaritam la deey fu ñu ko mën a jam, mu wax ñu naan tendon d'Achille. Xarit bi Patrocle la tudd. Man latin grec laa defoon, moo tax ma xam loolu. Mais Patrocle moo jékki-jékki ndeysaan dem jaay ko, ni leen kii tant que laaw leen tendon bi rek du daanu. Keroog bi ñu ko jamee, dafa gëstu rek xool xarit bi. Loola dal rek sa mbokk la koy teg. Sëñ Bamba liñ ko teg te xamuñu ni Yàlla aaroon na ko ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Li ñu nattu bi tegu ci moom ci wàll woowu nuru lu metti, ay mbokkam la. Moo tax ma ni teen tanoor ki ñu wax teeñ tanoor, moom moo doon sonal ñi nga xam ne ñaandoon ak sëñ Bamba di ko jàppale ci liggéey bi. Ba benn ci taalibe mi, sëñ Mbàkke Buso, mbokkam la, bindoon ko lettre bu rëy ni ko na def attention ci li muy def, na bàyyi ñi. Waaye continué loolu ba tubaab bi ñëw attaqué sëñ Touba. Donc waaye booy wut ku la faral rek, nit day wut wéeruwaay, waaye booy wut ku la faral, wutal Yàlla. Bu nit xonqali bët wala mu guuxi lax ba nga ragal ko, Yàlla rek la ñu war ragal. Waaw, Yàlla kese képp donc rek la ñu war ragal. Donc en matière de diplomatie daal, sëñ Bamba daal mooy diplomate bi, parce que moom moo doon signé jàmm, moom moo défendre nit ku ñuul. Ah, humaniste la, parce que moom dafa ni man dem àddina bi yëpp lay liggéeyal, àddina bi yëpp lu Yàlla sàkk. Kon daal ci gàttal foofu laa la mën a teg diplomatie rek, sëñ Touba la.